Bokk na ci li nga xam te ni moom moo nekk ndiiraan gi nga xam te ni yenn ci kilifa ci wàllu politique dañ koy def bu gàmmu amee ci kër kilifa diine yi. Lu ni mel, nan nga ko jàngatee, honorable?
Waaw, li ma koy jàngate mooy comme la ma waxoon si màggal gi rek. Xam nga, politiciens yi moom dañuy bàyyi ba événement am, événement religieux bu ñu amee, comme ñoom amuñu programme, ñu si bëree bëri dañuy sukkandiku ci événement religieux ak mbooloo ma fay ñëw ak ñi nga xamante ñëpp dañuy jël seen bët ak seen ngëm-ngëm dugal ko foofu ngir ko ñu jaayal fi seen image. Loolu rek la, mais du caayanke dañ koy def pour que dañoo gëm sëriñ bi wala dañ koy def parce que dañ koy jub lu baax wala yooyu. Parce que ku bëgg lu baax wala nga li ngay def mu ñor la wala nga gëm ko, yaakaar naa ni Touba moom du màggal rek li la fa sëriñ bi nekk. Kon yaakaar naa lu bare bari yooyu xëy na dañ ko def pour traditionnel rek, mais lu am solo rek mooy ngëm-ngëm bi nit ki war a gëm ci wetu sëriñam, du caayanke par at bi jot la koy manifester. Pour man loolu mooy li nga xamante ni rek dinaa ko si wax, mooy ñu gën a jege maanaam kilifay diine yi ci yenn suur yi nga xamante ni seen population doon nañ soxla ko leen dimbale. Moo gën nekk ba nga xamante ni gàmmu am na wala màggal am na, ngay ñëw di xat-xatloo foofu noonu, di jéem a wane sa image pour que population bi mën la woteel wala def ni da ngaa gëm li nga xamante ni moom ngay wane, fekk du dëgg.
D'accord. Alors ci kaw loolu aussi, honorable, am na ci ay kaddu yu jóg, ndax ci fàttali aussi ñi ci dem, même le président Macky Sall moom aussi gis nañ ko mu dem ca Kaolack, gis nañ ko mu dem ca Tivaouane. Am na ci ay kaddu yoo xam te ni jóg na mu di ne Amadou Ba mooy wala sax Amadou Ba président. Dégg nga ay kilifa yu ko wax Amadou Ba président, ba am na sax koo xam te ne nii génn na yëkkati ay kaddu di ko jëmale ci ñi nga xam te ne nii peut-être am na yenn ci comportement yu ñu am ci kawam ci internet bi. Nan nga jàngatee déjà kaddu yooyu noonu, Amadou Ba président?
Waaw, xam nga, man du ma dingat kaddu kilifa diine parce que man kilifa diine si laa bokk, mais li am solo rek mooy ki nekk président ëllëg, Yàlla rek moo ko xam. Te jàpp naa ne Sénégalais yi 12 at yi ñu dund ci nguuru Macky Sall, yaakaar naa ni doy na leen sëkk ñuy wut continuation. Pour que man loolu rek daanaka doy na réponse ci loolu, mooy askan wi du ñu ay dof, du ñu ay jaahil, sonn nañ coono boo xamante ne bëgg nañ tàggu ak nguuru Macky Sall ak képp ko tax nga si moom.
Loolee, est-ce que jàpp nga ni taxawaayu kilifa diine la war a doon, maanaam di dem bay dugg ci carrément ci wàllum politique?
Waaw, xam nga, kilifa diine nit la comme nit ñëpp. Dañuy tëdd guddi, di yeewu, di lekk xorom, di lekk lu tàng, di naan lu am suukar. Loolu lépp kilifa diine, parce que loolu Yàlla moo bind noonu nit. C'est que dimension yi nga xamante ne la ñuy toll nag da dul bokk ak dimension nitu simple. Li ñu am, Yàlla moo leen ko may, nan ko nangul leen Yàlla may. Mais li am solo mooy mbirum àddina, Yàlla rek moo xam maanaam ki muy fal ëllëg ak ki muy folli ëllëg, kooku si loxol Yàlla la nekk. Parce que li nga ko waxee si Alxuraan, nee na man maay fal, maay folle, te bu ma la falee ba di la dindi, bu ma lay dindi damay bif li nga xamante ni maanaam mooy nguur googu noonu. Man nag jëf-jëf Yàlla day tuuti si man, jaamu Yàlla bi ma siy dogal wala ma siy wax dara.
D'accord, mais honorable, yow ci kër kilifa diine nga bokk, gis nga li nga xam te ne nii moom moo am jamono jiñ tembe ci réseaux sociaux yi, ñu koy jëmale ci yenn ci kër kilifa diine. Umpule woo ko ndax ku fës nga lool wala kuy bàyyi xel nga lool li xew ci internet bi nga, ndax su ma xoolee sax ñaari téléphone nga yor te xam naa ne yaa ngi connecté wu bu baax a baax a baax. Alors est-ce que jàppoo ne aussi yenn ci kàddu moo tax tey jii wagar gi ñu waroon a wagar yenn ci kër kilifa diine wàññeeku?
Waaw, xam nga, bon, pour man li ma ko mën a waxee mooy jikko yi ñoo yàqu moo tax loolu am, parce que jikko ju yàqu moo lay yóbbu si ngay wax loo xamante ni sa baay ñi mu ko wax, sa yaay ñi mu ko wax, nga di ko wax yow ma xale nekk sa ginnaaw ordinateur nga di ko wax. Parce que xam nga, kenn ku nekk am nga liberté di wax, comme que maanaam ñoom citoyen ordinaire ñoo ko am, parce que maa kilifa diine yi, liberté boobu noonu kenn ko na nga ko war a nangul kenn ki. Léegi nag bu fekkee da nga nekk kilifa diine boole ak njaboot gépp nga boole leen njaboote, booy wax da ngay sóoraale ki ànd ak yow ak ki ànd ak yow ak ki nga xamante ni maanaam li nga koy wax xëy na dérange na ko wala noonu. Loolu nga wax li nga xam ne moom nga war a wax ngir jëmmi Yàlla, delloo nit ñi si diine ak li nga xam ñoo tax maanaam njàngale mag ñu baax ñu fi nekkoon. Yaakaar naa ni loolu la ñuy dee kilifa diine. Mais boo duggee si yenn yi ba dégg si leneen li wala si njaboot dégg ko si, kooku yow yaa jël si responsable. Mais nag dafa am ñoo xamante ni dañuy wax comme ñun dañoo maase ak jamono, nekk si kilifa diine yi, nekk ay doomi kilifa diine ba pare nag gis maanaam réew mi yàqu gu mu yàqu, ñi ko yor yàqu, ñu ne kat nañ jóg, comme que ñun xam na ne ñii ñoo leen koy jox, nañ jóg maanaam jëlee ko suñu bopp pour que defar réew mi, defar jikko yi. Ñun loolu rek moo ñu si dugal. Lu nekk rek comme ni nga ko wax noonu, ñu ngi ko si dégg, parce que nag nit ki bu fekkee ne da nga sóobu ci loo xamante ni intérêt askan wi la, am na ñoo xamante ne sóobu googu noonu ñu bokk si nguur du leen neex, am ñoo xam ne bokk si opposition du leen neex, ndax ku fekkee ne da ngaa mujj ñëw gën a gaaw, gën a rafet, dàq fee daw, yaakaar naa ne du neex ñi nekk si kanam, du neex nekk si ginnaaw. Te loolu yaakaar naa ne Yàlla may nañu ko ba pare, kooku ñu si sant Yàlla ba ak si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Moo lay wan ne la ñun dafa am moo tax li nga wax noonu Dafa am solo solo goo xam ni bokk na si ñun suñu programme ak suñu projet yi ñu yor, muy 155 bi, pour defaraat jikko yi, parce que jikko yàqu nag moo waral loolu ngay gis nga di ko gis, parce que jikko yooyu noonu, tant que defaruñ ko, Sénégal du mën a jag. Kuy mën di yor ëllëg 2024 réew mi te muy dunde nii muy dunde, yaay gën a yées Macky Sall mi nga xam moo ko yoroon. Parce que nag il faut que mu neex ak mu naqari, ñu delluwaat ci la nga xamante ne mooy fondement yëf yi, mooy ndaw ñi dañ leen a war a tàggat ci bi ñu nekk ndaw, ñu màggaale ko bu nekkee mag, am jikko ju baax, am jikko ju sell, gëm Yàlla, gëm seen diine, nangoo liggéey, bëgg seen réew. Parce que patriotisme du nekk koo xam da ngay saaga. Patriotisme mooy koo xam da ngay bëgg sa réew di def dara. Mais nit koo xamante ni mënoon yaa defal lii sa réew, lu dul chaque jour que lu sa réew soxla nga jël ko ba pare di saaga kilifa diine ak kilifa aada yi, kooku pour man, pour nga nekk patriote day jafe. En tout cas dama bëgg nekk koo xamante ni man patriote laa bëgg a doon, mais patriote boo xamante ni dama bëgg a defar sama réew ci xam-xam, ci njub, ci wane lu baax. Parce que man mën naa wax àddina bi yëpp, musuma yor keesu réew, musuma sàcc àllu askan, musuma def lu bon. Gëm naa Yàlla, gëm naa yonante bi, Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ, am naa royukaay ci ñoom muy kilifa diine yi, teg naa leen cër bi ñu ne war a teg. Dinaa bëgg sama réew ci ni ma ko Yàlla santaane, mooy def li nga xam dinaa ko war def pour si wetu askan wi. Léegi nag li ka mooy li si kanam Yàlla moo koy xam, man xaw ma ko. Li si kanam lu Yàlla dogal ëllëg neex na ma. Mais li ma wax daal mooy jikko yooyu daal moom première il faut ñu sens ko. Parce que gis nga jikko bu yàqu mook benn pomme de terre bu nëb ci saako ñoo yem. Tey fii nu may wax ak yow, li am Sénégal, Sénégal rek la am. Soxorante, yéenante lu bon, ŋàññante, sosolante, yàqalante, liggéeyante, rayante, tëjante. Mais fii rek la des, moo tax Sénégal mënut avancé. Tey xoolal Sénégal fi mu waroon a avancé ak li mu waroon a def tey, bu mu boole woon xol yëpp tàpp ko ak réew mu ndaw mi yor ak race bi ñu yor ak kilifa dina ñu yor. Mais malheureusement Sénégal boo xool jikko yi mu yor, kenn yoru ko si àddina bi.
Mais am na ñu leen tuumal ne yéen way politique yi, bu dee yàqu nañ, bu dee jikko askan wi yàqu na, yéen ñi contribuer ci yàqu googu, yéen a ngi ci.
Waaw, mais bar bokk na si yenn politiciens yi. Bokk na si, am na si, parce que jikko yi bari politiciens yi ñoo koy indi, politiciens yu bon yi, parce que ñëpp baaxul. Man lu tax ma bëgg a dugg si politique pour senser loolu laa jublu, parce que man bu fekkente ne dama ne léegi damay nekk politique, pas mu bañ a nekk politicien. Politicien mooy see bi, mooy koo xam ne da nga siis, da nga sàcc, da ngay sos, kooku mooy see bi. Man bëgguma nekk politicien, dama bëgg nekk politique boo xamante ni damay defar sama askan, defar sama réew, defar sama gox, defar nit ñi. Parce que boo xoolee li ma la wax ci suñu programme, tudde ko l'homme, l'homme boobu noonu mooy nit. Nit kooku noonu dafa am humain, dafa am loo xam ne moom la ko Yàlla mooñaale. Tant que defaroo nit ki, pour nga defar àddina day jafe. Parce que lépp lu Yàlla bind si nit la ko bind. Mais pourquoi yi mënuñoo jëf nit kooku defar ko pour mën a àgg fi ñu jëm? Ndax boo xoolee tey jii, comme ni mu la ko mën a waxee rek, dama am sama benn xarit boo xamante ni dafa jóge woon tukki ñëw ànd ak benn nasaraan. Am fu mu toll, am ku ko arrêté, am lu mu ko laaj, mu jox ko ko. Mu ne ko: mais lii loo si jublu? Mu ne ko: ah, suñ dëkk nii lay doxee. Mu ne kon seen dëkk yàqu na. Ñu ne ko, mu ne ko: mais nan lañ ko war a def? Mu ne ko dañoo war a tàmbale di tombale si 7 at ba 70 at, ñoom ñëpp ñu faat leen pour mën a defar réew mi. C'est très grave.
C'est très grave.
C'est très grave. Ki am 7 at ba 70 at, jikko yëpp mu jikko la. Parce que ndaw ñi ñooy màggaale jikko yu ñaaw pour génne ko si biti. Nangu ñu liggéey, ñu si baree bari li ñuy wax xamuñ si dara. Après ñaareel bi, ki la gën a ñàkk moo la gën a xamati.
Moo tax yi xew di xew.
Moo tax yi xew di xew.
Alors mais ci kaw ba tey du ma génn ci gàmmu gi, am na ci kilifa gu mag goo xam te ni sa ex collaborateur la laay wax, ndax yaa yéen a bokkoon peut-être coalition wala sax je sais pas bokkoon ngeen wala bokk yoon ngeen, muy Serigne Moustapha Sy bu PUR, yëkkati ay kaddu. Kaddu yooyee jur na polémique. Dégg nga ko, foog naa ni nan nga ko jàngatee?
Yu mel nan la wax? Du ma ko déglu sax, bàyyi ma ko xel.
Déggoo
Non, du ma déglu kàddu, du ma déglu kàddu si Moustapha, du ma ko déglu parce que ñoruma. Amul lu ma si jàngate.
Ah mais quand même, pour man en tant que ku.
Xaw ma yéen moo tax ma ne la wax ma lan la wax, man xaw ma ko.
Kaddu yu mu yëkkati par exemple ci digganteem ak yenn ci kilifa ci biir réew mi, mooy ci beneen, parce que dafa sensible, moo tax bëgguma ci dugg.
Waaw, comme sensible bëggoo see dugg, kon jarul nga di ko laaj kon.
Mais par rapport ak li nga xam te nii quand même jëm na ci wàllu Ousmane Sonko bi nga xam te nii dem na ci sax ba ni yenn ci leader ci Yewwi Askan Wi bu ñu ko seetee ji woon ngir bañ leen a dalal, dafay crise bi.
Waaw, xam nga moom mi ko wax moom la concerné ak leader yi nga xamante ñoom ñoo ko seeti woon. Man wax dëgg Yàlla déposé naa sama permis mais génnagul.
Lu tax nga maanaam, ndax fàttaliku naa benn interview bu ma la déggoon nga ni Moom bokkoon na ci tax ñu bañ la nangu ci biir Yewwi Askan Wi. Est-ce que du loolu moo tax tey jii nga bañ a wax ci moom?
Xam nga, man dama amul lu ma wax si moom, parce que xam nga nit ki aussi boo amuloo wax si moom, mënoo see wax. Loolu passé nañ ko. Lii mu sol mooy 2024, Cheikh Abdou Bara Dolly, njiitul coalition Nekkal fi Askan Wi, futur président de la République 2024.
Waaw, dinañ ci ñëw, mais faw ñu commenter actualité.
Voilà, mais commenter actualité, mais li nga wax xaw ma ko, ñoruma aussi. Parce que nekkul loo xamante ni aussi luy avancé réew mi la. Wax ju ñaaw moom, ku ne fu ne la mën a jóge.
Ah, kon dégg nga ko kon.
Dégg ma ko, yow yaa ko wax léegi, da ngay dafa sensible, moo tax mënoo koo wax, moo tax ma xam ne wax ju ñaaw la rek.
D'accord honorable. Alors ñu des ba tey.